Jërëjëf, jërëjëf mbokku téléspectateur yu Bantamba TV, ñu santaat Yàlla, ñu julliwaat ci yonent bi, ñu amaat mbégte lool di jàkkaarloo ak yéen ajjuma bu jot, di waxtaane réew mi, di waxtaane cosaani réew mi, di waxtaane ndawi réew mi, di waxtaane lépp loo xamante ne dina yóbbu culture ci kanam. Ñu ciy sant Yàlla nag bi ngeen jàkkaarloowee ak ñun, ñuy nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp, di ziar ñëpp, di ziar doomi Sénégal fu nu mën a ne. Xam naa ni fan yi ci wàllu tàggat yaram xol yi neexut, waaye loolu mooy sport. Loolu noonu la musa demee. Équipe yàgg naa dem Coupe du monde, yaakaar am équipe bu baax, ñu gañe ko. Bis bu jot damay faral di ko fàttaliku, Brésil Uruguay la ko, Uruguay da ko fekk biir Brésil, gañe ko Coupe du monde. Yéen a ngi fàttali keroog bi Allemagne di fekk Brésil ci Coupe du monde biir Brésil, dóor ko sept buts la ko dugal. Yéen a ngi fàttali France ak Allemagne en 2000, en 82, booba xale yi fekkewuñ ko. Ah, Rummenigge moo dugg jaxase leen, Schumacher gaañ latéralu France, te booba France moo mené avec Giresse, ah, avec Trésor, avec Platini. Ya sport yàgg naa demee nii. Ku nu gañe nag mbóot yëpp feeñ. Waaw, ku nu gañe mbóot yëpp feeñ. Tant que yaa ngi gañe, mbóot du feeñ. Ba nu demee Coupe d'Afrique, dan faa def loo xam ne jaaduwul, waaye ñëpp a ci ànd. Xam ngeen ni jaaduwul, entraîneur di wax ñi ngay football say xale génn leen terrain bi. Ñëpp xam, Sénégal gépp xam nañ ni jaaduwul, waaye ñëpp ci kontaan. Lu tax? Parce que am nañu ko, waaye xam nañ ni jaaduwul, teguwul ci yoon, teguwul ci discipline, waaye kenn waxu ko parce que ñoo gañe. Tey jii nag dañoo gañe, gañe bu métti, gañe bu métti, waaye gañe Coupe du monde day métti. Nit nu gañe la nu gañe Côte d'Ivoire, nit nu gañe la nu gañe ay équipe yu bari ci yi bokk ci Afrique, noonu lañ leen gañee. Te loolu war nañ ko seetlu. Algérie gis ngeen nin ko gañee, Afrique du Sud gis ngeen nin ko gañee. Ñuy féliciter Égypte, di féliciter Maroc. Yàlla na nu egg ba final, ñoom ñaar ñu final, nga xam ne par la force coupe bi day ñëw Afrique. Waaye nam sant Yàlla, ñëpp a ngi koy jiiñ entraîneur. Noonu la entraîneur bi bu yeboo mu muñ. Métier bu ingrat la, boo ko xësee ba nekk, bu gañe amee yow la, wala jour yi la, buñ la gañee yow la. Pape Thiaw, li dal, li la dal, dal na fi Mawade, le grand Mawade. Li la fi dal, dal na ko fi moom ak Jo Diop contre Zaïre fii. Li la dal, dal na Pape Diop en 86. Li la dal, yéen a ngi fàttaliku, dal na fi ay entraîneurs yu bari. Couple Locotte ak Bocandé, ba nu demee Tunisie dañ leen a gagné. Xëy na gagné façon bi nu gagné moom métti bari na yuñ ko mën a fàttaliku, mais ñun ñoo organisé Sénégal 92, demuñu sax demi-finale. Cameroun nañu dóor, dóor yu metti, 1-0 boo xam ne mënunoo fexe ba teggi ko. Adduna moo bindoo noonu, sport moo metti. Boo xësee ba ni man damay def tàggat yaram, na nga sóor ñaar: da ngay gañe wala ñu gañe la. Ñu gañe la bi nag, yenn saa yi yaay jekku man ñu ne dan lay gañe ba pare sax, da ngay dem ba toog sa kër door di xalaat: waa man kii nu mu def ba gañe ma? Bu dee ci wàllu bëri, da ngay am doole, da ngay am fit, da ngay am jom, da ngay am gàllaaj, da ngay am lépp, mais du bis booy gañe ñu gañe la. Ba ngay jógee sa kër, ñëpp a yaakaar. Ñun bi nu mënee 2-0, kan mooy xalaat ni Égypte, Belgique mën na noo égaliser ba gañe nu? Mais c'est la loi du sport, c'est la loi du sport. Pape Thiaw, bu yeboo nga muñ, yéen lay wax yëpp war nañ la kaa wax. Man sama jarbaat nga, yéene naa la, bu ma sañoon nga jël Coupe du monde, waaye yéen lay wax yëpp nangu ko, yow la. Loolu mooy sport. Mënoo fexe ba du doon yow. Waaye it Am na ay extra yoo xamante ni léegi ñu ngi toog, ñu ngi koy dégg, ay diwa defoon lii, diwa defoon nii, diwa yooyu tamit du ci ñàkk. Waaye léegi ñu fàtte ko, te dañ ko war a fàtte. Danoo am équipe bu baax, danoo am équipe bu baax. Nanu wuti entraîneur bu baax, wala bu dee Pape Thiaw ngeen di continuer, ñu continuer ak Pape Thiaw. Waaye boo ne woon Pape Thiaw la ni ko tey ji, bu ñu defoon sondage, Pape Thiaw du am dara, parce que dañ ni door a gagné. Waaye Pape Thiaw moomu bu demee toog, bis dina ñëw, bu nu fi Yàlla bàyyee, bis dina ñëw ñu ne nanu jëliwaat Pape Thiaw. Adduna moo bindoo noonu, sport moo bindoo noonu. Ñun nag dañ ko yàgg seetaan, ñun dañoo yàgg seetaan football. Biñ koy seetaan ay xale lañu, dañ cee xam yu bari. Défaite bu bees moom métti, défaite bu bees dara gënu koo metti. Maa ngi fàttaliku France ak Bulgarie, qualification Coupe du monde, Stoïchkov, mu des 1, 2 minutes.
Coup franc wallaay wallaay.
Mu dóor fa, mu dugal but boo xam ne kenn mësu koo gis. Keroog français saaga sax saaga nañ ko Bulgarie. France demuñu Coupe du monde. Mais yi de Italie demul Coupe du monde depuis 2 ans ou 3 ans, trois Coupes du monde xaw ma deux Coupes du monde, Italie demul. Allemagne jël na Coupe du monde quatre fois bu ma juumul, wala trois fois, lu mu néew néew de génnul. Hollande yàgg naa dem final, dem na final 74, dem na final 78, demaat na fi final ci année 80 yi wala ci 2000 yi, mosu koo jël, dafa ñibbi. Fu sport dafa ab aye nag, daf ci ko aye wala sa moomee te fi ñu toll France, Argentine, Espagne, ah des na beneen de, des na keneen. Nan leen moytu ñooñu, ñu baax noonu te nu ñaanal Maroc mii, buñ ko xeeb, mën naa am lu ne. Ñu encouragé ñëpp bu nu ñëwee, suñu dirigeant yooyu nga xam ne ñoom ñoo yor football bi, ñu doon ay professionnel, ñu doon ay dirigeant yu mat kilifa. Kilifa day mat kilifa bu nu lay joxee, parce que moyen état bi moom zéro faute. Def nanu seeni moyens yi nu war a jox nit yëpp, jox nañ leen ko, waaye nanu ko gérer moo baaxul. Nanu ko gérer. Affaire bi du affaire xaalis bi, xaalis bi dañ koy gérer, nit ñi dañ leen di gérer, équipe dañ koy gérer. Waaye regroupement équipe bu mel ni ngénte, Yàlla baax na nag, benn communicateur traditionnel demul. Dañ ciy sant Yàlla bu baax, parce que ku fa nekkoon rek ñu ne waa communicateur yaa nga fa woon, ñoo fa nekkoon, ñoo defoon nii, ñoo defoon ni bii yéenu neen la. Wut leen keneen ku ngeen ko jiiñ, waaye ñun da ngeen nu ci coppe teg na le, sunu yoon newu ci, sunu yoon newu ci. Waaw, ñun ñu ngi toog di supporter, jàpp sunu njàmbur. Waaye li ngeen fa def te nag Coupe d'Afrique bi danoo, Coupe du monde bi danoo échec. Ah, il faut ngeen nangu ko, danoo échec. Trois défaites la ñu am, benn victoire la ñu am. France danoo dóor, Norvège dóor nu, ñu dóor Irak, Belgique ñëw dóor nu, kon danoo échec.
Irak. Total.
Et puis liñ fa encaissé ci ay buts moo bari, neuf buts la ñu encaissé, dafa bari. C'est vrai, attaque bi baax nañu, dugal nañu sept buts bu nu juumul, waaw, sept buts wala huit buts. Loolu xam ngeen ni boo ak défense bu mel noonu dafa doy waar. Liñ fa def doy na waar. Ñu góorgóorlu, ñu góorgóorlu ci beneen yoon, ñu xoolaat bu nu waratee dem, ñu xool fi ñu jëm fan la, ñu xool ñi niy woo ñan la, ñu xool ñiy ànd équipe bi ñan la. Waaye ngénte mel ni ngénte lu tas fi ñu toll yu baree ngi feeñ. Ba nu defee nii, ñii ñoo defoon ne, ñii ñoo defoon ne, waxi jigéen sax wax nañ ko ca. Yooyu dafa ñaaw. Waxi jigéen sax wax nañ ko ca. Gestion bu mel noonu nag, sunu football laaj ko. Ñun sunu football dafa kawe, danoo am ay footballeurs yu baax, ñu baax ñooñu dafa gestion bu baax moo leen di gérer. Mais nii ngeen gérer Coupe du monde bi, dara baaxu ci, dara dara baaxu ci, comme ay amateur, dara. Ay amateurs yi sax ñoo leen tane. Boo bàyyi woon ñenn ñi, moo tax Ndofène Fall, ñu ngi koy gërëm. Ndofène Fall mu ne sëy bi li ko tas nuyoo woon na ca njëlbeen, kenn fayu ko. Mu ne avant ñuy dem la, yaa ngi dem, entraîneur bi amul contrat, mais yu bari, ñii di laaj ay prime, ñii di laaj ay lii, loolu fooy gagné? Balaa ngaa dem ngay régler lépp. Joueurs yi du ku nekk leen di gis, ministre bi sax bu leen di gis day tàggoo. Moo tax Makhtar Ba, nan ko ñaanal.
Wax mi ci somm.
Dafa mënoon organisation yu demee noonu, ay Coupe du monde, ay Coupe d'Afrique, daf ko mënoon, dafay gérer.
Mais ñoo xamante ni ministre bi moom duñ ko wax dara, ndax ministre bu bees la, mi ngi doog a ñëw, mi ngi koy ñaanal. Moom xamu ci, moom yaakaar naa xamul xew. Waaw, waaye état bi dégagé na moyens yi ñuy dégagé pour équipe baax yëpp nekk ci condition yu baax. Gouvernement bi def na ko. Kenn bu leen kenn tudd leen sax, malheureusement bu leen kenn tudd, ñoom defuñu ci dara. Ñuy ñaanal ñëpp daal, di ñaanal réew mi, di Matar Ba moomu ñu koy jaale magam bu mbokkal ndey ak baay moo génn àdduna. Waaw, ñu ñaanal ko, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Loolu mi ngi amoon samedi ba lay passé. Mu doon nit ku baax, dem nañ ba këram jaale ko. Ñu ngi lay jaale, nitu valeur la, nit ku baax la. Ñu ngi ñaan ministre bi ñu fal nii, moom turam nag dafa xaw a xaw ma Kouladil, Kouladil la tudd, Kouladil Jéeri Koli. Waaw, du noonu ah. Waaw, kon Yàlla na ko Yàlla taxaw moom it, Yàlla na nga réussir. Waaw, am na fan yee ñu lay tooñ, bu leen wuyu. Ñi lay tooñ bu leen wuyu, liggéeyal sa liggéey, xoolal sa kanam. Fii noonu la nu mel, réew maa ngi noonu la nu mel. Xoolal sa kanam, liggéey sa liggéey. Ñu leen di ñaanal, di ñaanal, di ñaanal, di ñaanal le président de la République, moom it mu réussir mission bi nga xamante ne moom lañ ko dénk, mu réussir ko, Sénégal yokk jëm kanam. Sénégal nag wax jee ëpp liggéey bi, loolu rek moo ko yàq. Waaw, li ñuy wax dafa bari, li ñuy liggéey néew, te ñeneen ñi dañuy liggéey lu bari, wax lu néew. Loolu bokk na ci li nga xamante ne ni moo leen di mooy sauver yenn réew yi. Tey ñu ñëw ci àjjuma gi, di ñëw ci làmb. Xam ngeen ni combat yi taxaw bari na weekend bi, combat yi ci nekk bari nañu. Obali ñu ngi koy félicité ndax ndam li mu am ci kaw Jordan. Dinañ ci dellusi di félicité it njabootu Sëriñ Modou Niang, nga xamante ni tudde nañu Gaston Mbengue bis. Loolu dafa rafet. Ñuy nuyu promoteurs yi, di nuyu le CNG et puis ministre des Sports, ñu lay ñaan, le CNG ñi ngi préparé drapeau chef de l'État.
La fédération.
La fédération ñi ngi préparé drapeau chef de l'État, mais yorunu 100 francs. Fédération bi yorunu dërëm, état moo leen daan dimbali. Foofu nga toog, ñu ngi ñaan nga jàppale leen, nga dimbali leen, ndaxte yaakaar naa ni loolu dina tax mu tane. Nga jàppale fédération bi, ndaxte yorunu dara de. Fédération bi nag, tey laay doog a dégg ni ñu ne dañoo suspendre waa Jàmbaar, seen président Mansour, 6 mois, dont 3 mois sursis. Waaw, parce que dafa demoon mu def benn kii. Waaw, rigueur la rek, waaye xam nga ñunu nee na ñunu famille bi la, te coow amu fa. Benn site la nu toog di ko def, mën a jarul ay suspension.